Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki téléspectateur u Thiénaba TV, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nuyoo bu tedd boobu ñu ngi ci jiital sunu waajur di xalif généralu Thiénaba ak li ci aju, muy bàyyi Sëriñ Abdourahim Seck, di ko ñaanal fan wu gudd gu ànd ak wér-gi-yaram, fekke ak man ak tal, ba yéene yi mu am ci dëkku maamam bi Yàlla defal ko mu mën koo réaliser. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di ci toftal imam ratibu Thiénaba muy Serigne Cheikh Amadou Seck, di ko ñaanal moom ak mboolem ay imma yi ne ci dëkk bi ak fu waay nekk di jiite. Ku ñu jiite Yàlla na Yàlla nongul la, ku ñu jullee Yàlla na ko Yàlla texeel, waaye sëy bu nu fas bu ne Yàlla na ci Yàlla def barke. Di ci toftal chef de village u Thiénaba Serigne Alassane Niane Seck ak mboolem chef de quartier yi, Yàlla na Yàlla yombal seen mission. Di nuyu autorité administrative yi, ku mel ni monsieur le sous-préfet de Thiénaba ak adjoint ak monsieur le maire de la commune de Thiénaba El Hadj Talla Diagne. Waaye di dellusiwaat nag fii ci daara ji, di nuyu sunu waajur di bàyyi Alaaji Talla Cissé. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, di ko ñaanal wér-gu-yaram ak fan wu gudd. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Loolu sax moo ñuy yóbbu ci ñu wax ni ñu ngi fii tey ci daara yi Seydi Aboubacar Cissé, di daara joo xamante ne bii wax dëgg Yàlla fu ñu fi ñëwee rek mbégte la ñuy yëg, ndax kóllëre yi nga xam ni moo amoon ci diggante mag ñi. Moo xam da ngay jël côté Ciise gi ci sëriñ daara waajuram wu góor la fay kóllëre ci ñun, moo xam da ngay jël côté njangeen gi na mu fa demee ñëpp ko xam, macha Allah. Ku ne xamoon na ni Baye Maysa Jang ak Baye Dame Mbengue moom duñu woon ñaari nit ñoom ñëpp. Incha Allah ñu ngi leen jox seen wàccuwaay. Kon ñi ngi fii ci daara ji. Xam naa bala ñuy àggale lenn rek ci présentation xale yi ak tari bi, dañuy jox sëriñ daara Mouhamed Cissé imam mu defal ñu, mu nuyu mbokk yi nga xam ni ñoo koy seetaan. Bu paree nag ñu dugg ak moom ci liggéey bi. Tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyoo nuyoo islam, mooy jàmmi Yàlla ak yërmandeem ak barkeem Yàlla nekk ci yéen. Di yër ci nuyoo bi alxalifatul am Baye Abdourahim Seck, di ñaanal Baye Cheikh Ahmad Tidiane, Yàlla na Yàlla dolli ko njéggal ak yërmande. Di nuyu Baye Abdourahim, di ko ñaanal Borom subhanahu wa taala gën koo dëgëral. Di nuyu njabootu maam Ahmadou Ndak gépp. Di nuyu comme ni ko Serigne Mamor jaare, imaamu ratib, chef de village, sous-préfet ak monsieur le maire ak mbooleem kilifa yi. Waaye nuyu suñu wayjur Baye Alxaaji Taala, di ko ñaanal Yàlla ak wér, mook ñi mu ko bokkal ñëpp di waa Cissé. Waaye beral nuyoo directeur di Baye Serigne Mamour Cissé, di ko ñaanal Borom bi subhaanahu wa taala mu gën koo dëgëral ak mbooleem ñu koy jàppale ci daara ji, te ñun ñi ñu bokk ca ñooña. Di jaajëfal Serigne Mamor Mbeng bu baax ak Thiénaba TV ci seen taxawaay, Yàlla na Yàlla gën leen a dëgëral te barkeel leen. Di nuyu mboolem ku ñuy seetaan, moo xam wayjur nga wala nga dim ndonga wala ngay koo xam da ngaa sopp diine di ñu topp ci émission bi, ñu ngi leen di nuyu, di la ziyaara, di la ndokkeel ci weeru koor gi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Daara Mouhamed Cissé imam, macha Allah, xam ni boo ñëwee fekk ko ci biir xale yi danga naan moom day sëriñ daara la, imam la, waaye daanaka dafa wàcce boppam ba nekk ndongo sax ci biir ndongo daara yi, ci kaf gi ak ree gi, di lu am solo aussi ci wàllu jàng ak jàngale ak wàllu yar.
Bu ñu ñëwee, loolu rek la ñu nemmee ko ci moom, di am mbégte bu baax nag di seq ak moom ay jataay. Incha Allahu rabbi, jataay bi nii la nar a tëddee. Di fasan ci yéene ànd ak juróom-benni ndongo. Ki nga xam moo war a njëkk a jàng ci jataay bi mooy ndongo lu ñuy wax Mouhamad Niang, di doomu Sëriñ Mbay Niang ak soxna Fatma Dem. Ñaareelu ndongo bi mi ngi tudd Baye Ndogal Cissé, di doomu Sëriñ Baye Pape Cissé, oustaz, xam ni bu ma neexee ni ci doyen oustaz Thiénaba yi ci la bokk, ndax liggéey bu am solo bi mu doon def ci dëkk bi, yàlla na Yàlla yërëm ko ci jéggal ko. Kon moom doomu Sëriñ Baye Pape Cissé la ak soxna Mbuuba Diop. Ñetteelu ndongo bi di Biram Kebe, di doomu Sëriñ Abdoulaye Kebe ak soxna Ndey Jaañ Soare, moom it ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara bu baax. Di ci toftal ku ñuy wax Mouhamad Yadd, doomu Sëriñ Modou Yadd ak soxna Mati Jaañ Cissé. Juróomeelu ndongo bi mooy ku ñu wax Babacar Cissé, di doomu Sëriñ Baye Talla Cissé ak soxna Fall. War a tëj nag ndongo lu ñuy wax Mourtada Fall, di doomu Sëriñ Ibrahima Fall ak soxna Ndey Seck. Xam naa loolu moom la ñu war a seq ak xale yi ci wàllu ñu jàngal ñu alquran. Bu ñu jeexalee ci njàng mi nag, war nañu jëm ak oustaz di sëriñ daara ci ab tomb boo xam ne incha Allah bu ñu ci àggee rek ñu xam ni daara noonu lay doxee incha Allah. Tomb boo xamante ni bii dafa bokk ci yi nga xam ni nit ñi war nañ koo xam ci daara, ndax daara dafa am benn place bu am solo ci biir société bi. Te incha Allah ku topp émission yi den def daara yu ñu dem rek jël fa benn tomb ba buy jeex day nekk wenn ñum woo xamante ni bii danaan ah kon ndekete daara du rek jàng ak jàngale lay def, waaye dafa am solo sax ci développement réew mi, mais dafa am solo ci liy xeex chômage, mais aussi dafa am solo ci wàllu social. Kon loolu incha Allah bu ñuy jeexal dañ ci dugg ak sëriñ daara Mouhamed Cissé, jàngalekat la, yarkat la, imam la. Bu ci duggee incha Allah xol yëpp dina sedd. Kon dañuy daal di rek ñëw ci ndongo lu njëkk li, waaye nag sëriñ daara, balaa xale yi jàng dëggal du sa tem, du sa tem gaa, mais bëggu naa na nga dugg fa, ndax dafa mel ni mbas mi jaar na fi de. Sëriñ daara, dafa mel ni mbas mi xaw naa sonal daara yi de.
Macha Allah, waaw, mbas mi jaar na fi. Waaw, jaar na fi, bari lu mu gàllankoor lool ci daara ak yeneen sax yu dul daara nag, ndax yaakaar naa lépp laal na ko, ndax daa nekk lu matale. Mbas daana fi am ndax pes ak yeneen yu ñu daan dégg, waaye daa am fu mu daan yem. Waaye bii nag mbir la moo xam ne fépp la laal, rawatina daara ak ndongo daara yi ak sëriñ daara yi, ndax ndongo daara daa nekk koo xam daa toog benn place demul fenn, sëriñ daara ba koy jàngale daa toog benn place demul fenn. Kon yu mel noonu su ci amee, am na ci lum gàllankoor lu bari, rawatina yi nga xam ne dañ ko daan bégale xale yi, moo xam ñi mokkaloon la, am mbégte yu ñu leen daan defal te kenn mënatu koo def, am ay encouragement yoo xam nit ñi daan nañ ko def te mënee su koo def, am wayjur yoo xam ne sax daan nañ bëgg a ñëw seet seen doom waaye mënuñu ko ndax loolu, am xale yoo xam ne war nañ daan mën a génn dem fenn duñ ko man, te liñ waroon a am dara du ci manqué. Loolu xam nga ni wax dëgg Yàlla ànd naa ki coono, waaye nag alhamdulilah Yàlla def nañu traversé ci loo xam ni jàll na moom. Xëy na li ci suñ kanam la ñuy ñaan mu bañ a mel ni li jàll, waaye li jàll moom Yàlla defal nañu tawfeex ba dimbali ñu ba maîtriser nañ ko ba génn ci ak jàmm, te benn loraange amu ci, sëñ Mamour, incha Allah.
Jërëjëf sëriñ daara Mouhamed Cissé, macha Allah, di mu ko waxee xam ngeen ko noonu lay demee, ndax ku ne minoon na école buy tëj taliba ngay wàcc dégg rajo yi sëñ Mbay Ñang, macha Allah, di sunu waay, ñu koy nuyu, xam doom ji sax war na tari ci jotaay bi. Da ngay wàcc dig si ba rek yëg ne waa daaray Seydi Aboubacar Cissé ña ngi ca conférence ba, xale yi départ nañ yenn saa bu nu kër baay Cheikh Ahmad Tidiane Seck, yàlla na ko Yàlla dolli yërmande ci dëkkal ko aljanna. Maaj bu neex footal leen dégg, ngay dégg sunu mag El Hadj Ndiouga Mbeng, macha Allah, ci takbiraat ya ak animation bi. Mais loolu di lu nit ñi namm, lu nit ñi namm, jaar gu fi mbas mi jaar moo waral yooyu yëpp dunduñu ko. Waaye incha Allah abshiru du yàgg dara rek ñu delloo ak yéen foofa, ndax loolu aussi la nit ñi soxla, yaramu doomu aadama yi vitamine boobu la soxla. Daan ci ànd ak thiénabatv.com, gis nga ñoom sëñ Alpha Ibrahima Sarr, sëñ Alpha Sarr, macha Allah, ak it sëñ Talla Sarr, caméraman daara yi ak ñeen ko seqal ñëpp, macha Allah, di woon lu am solo. Kon daal loolu xam naa yàggatul dara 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 dara, incha Allah ngeen dundewaat ko comme ni ngeen ko daan dundee. Yàlla na Yàlla defal ñu ci tawfiq ak taysiir. Kon ñu bàyyi sunu ndongo bu njëkk ci jotaay bi Di ku ñu wax Mouhamad Ñang, di doomu Sëriñ Mbay Ñang ak soxna Fatma Dem, mu jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. صدق الله العظيم.
Aw xeyran, barakallahu fiika. Sunu ndongo loolu ci alquran ju neex ji, xam ni moom dafa tàmbali rek dem ak ñun ci suratul Furqaan, macha Allah, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala def ko magum lislaam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla may leen xam-xam bu bari ba kenn ci ñoom, kenn ku ne ci ñoom génne ci daara ji, macha Allah, dem samp daara feneen. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kon ñi ngi ci sargal ay waajuram, kay ñëw ci sunu ñaareelu ndongo muy Baye Ndogal Cissé, di doomu Sëriñ Baye Pape Cissé ak soxna Mbuuba Diop, mu jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم.
Macha Allah, jërëjëf Baye Ndogal Cissé, macha Allah, di Doomu Sëriñ Baye Pape Cissé ak Soxna Mbuuba Diop. Ñi ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala xool ci alquran ju neex ji mu jàng, xam ne ca laan la tibbe, fi mag ñi naan laan muy suratul Baqara, macha Allah, fa la tibbe, di lu am solo. Yàlla na Yàlla xool ci loolu, sotti lépp rek ci balance yiwu waajuram. Xam ni bu nee sëñ Baye Pape Cissé rek, ku nekk xam na ko ci daara ak jàng ak jàngale. Kon bu nu ñëwee ànd ak doomam ci alquran ju neex ju daw yaram ji, wax dëgg Yàlla xel day daal di sori. Yàlla na Yàlla def lépp rek di xéewal wàcc ci moom, ci tëraayam ba nekk tëraay bu sedd. Ëllëg ñu àndandoo ñun ñëpp dugg àjjanay firdawsi mi nga xam ne arasu rahman moom moo ko mbaar. Macha Allah, gis ngeen fa mu jeexale sax ca njàng ma, wàllu ñaan lay junju, ndax loolu di lu am solo. Kon ku déglu alquran ji rek di ñu seetaan, na ñaanal waajuram, waaye na ñaanal aussi jullit ñëpp, Yàlla defar seeni mbir. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu ñëw ci sunu ñetteelu ndongo. Xam naa nag moom jigéen la, macha Allah. Tey nag moom am na juróomi góor ak jenn jigéen, waaye jàpp naa ni moom man damay bëgg a far sax ci jigéen ñi ba moytul. Macha Allah, sunu doom la di Biram Kebe, di doomu Serigne Abdoulaye Kebe, macha Allah, ak soxna Ndey Jaañ Soare. Ñu jox ko mu jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونهم إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله، ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. صدق الله العظيم.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Biram Kebe, macha Allah. Man dama koy faral di wax fu ma dem, sëriñ daara, dama seetlu ci xale yu jigéen ñi ni fulla ji ne ci ñoom mooy koo ci jàngaloo, moom dina jàngaloo saar, dina jàng saar woo xamante ne bi benn jigéen lañ ko tuddee, waaye ay jigéen lañ ko tuddee, ndax moom ma nga woon ak ñun ci sootul Nisa, di lu am solo, macha Allah. Dama ko seetlu daanaka.
Daa am lu wax foofu ci jigéen ñi soppi seen yaram. Yaakaar naa am na fu mu ko waxee ci aaya yooyu: wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna aadaana al an'am wala amurannahum fala yugayyirunna xalqallah wa man yattaxi shaytaana waliyan min dunillah faqad xasira xusraanan mubina. Ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum shaytaan illa gurura. Ulaika ma'waahum jahannam wala yajiduna anha mahisa. Borom bi subhaanahu wa taala di wax foofu ci seytaane li mu wax ak borom bi, di wax ni ko sa jaam yi dinaa leen sànq, dinaa leen réeral, dinaa leen xañ, dinaa leen xiir ci leneen, dinaa leen su defloo ñuy lor jur gi, maanaam di dagg nopp yi wala di dagg geen yi Pour ñu jur nangam, dinaa fexe tamit ba soppiloo leen seenub der, ñu changer seeni couleur. Yàlla ni képp koo xam ne soppi nga loolu, perte nga perte goo xam ni dootoo ci amaat rek. Seytaan nag da leen réeral rek, waaye li mu leen wax yëpp ay wor la. Kon aay yooyu tamit daa mel ni tamit ci jigéen la gën a jëm ko góor, donte am na góor ñu koy tànte léegi.
Jërëjëf Serigne Daara, def na yëfu Serigne Daara, mais def na aussi yëfu imam, macha Allah, dugg ci aay yi nga xam ni sunu doom ji jàng na ko, macha Allah. Waaye mu nekk ndekete xale bi mi ngi jàng, mais mi ngi jàllale aussi message di wax nit ñi nañ moytu soppi seeni couleur yaram. Serigne Daara faram fàcce ko, mu nekk lu am solo. Yaakaar naa boobu message moom dina dugg bu baax ci nopp ñi nga xam ni ñi ngi ñuy déglu, di lu am solo. Kon xale boobu di Biram Kebe, macha Allah, ñi ngi ñaanal aussi moom it waajuram wu góor, Yàlla na Yàlla xool ci njàng mi xale bi jàng ba jël lépp def ko ci balance yiwam, macha Allah, tëraayam sedd guyu. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di lu am solo. Yaakaar naa ko xam sëñ Madika Seck di nga xamaale waajuram wu góor, waaye tamit ku miin Ndakaaru di nga xam waajuram wu góor. Ñi ngi koy nuyu, di nuyu yaayam soxna Ndey Jaañ Soirée, mais dañ fay profité sax di nuyu sëñ Souleymane Diop, ndax bi ma ñëwee léegi rek, bu dul woon sax man damaa xam xale bi, dama ne ko sa waajur nu mu tudd, mu ne ma Souleymane Diop, ma ne ko non non, maam xam gu ma xam yaayam, nekk sama dëkkandoo, nekk sama rak, Yàlla def ñu déggoo lool, moo tax ma xam ni kii kat waajuram moom mooy sëñ Abdoulaye Kébé. Waaye li ma ci neex rek mooy lim ni sama waajur mooy sëñ Souleymane Diop. Kon loolu day wane ni uuf gi mu uuf njaboot gi rafet na. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam moom sëñ Souleymane Diop, macha Allah. Ñëw nag ci ndongo li nga xam moo ci topp, di ko ñuy wax Mouhamad Yadd, di doomu Serigne Modou Yadd, sama maam. Daf may wax ma yow sa maam laa. Kon sama maam nuyu naa la, macha Allah, maa ngi lay ziyaara di la jox sa wàccuwaay. Kon moom Mouhamad Yadd dafa nekk doomu Serigne Modou Yadd ak soxna Mati Diagne Cissé. Dañ koy jox mu jàngal ñu li ko jàppale ci téere Yàlla bi.
الشيطان الرجيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها. قال أنى يحيي هذه موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه. قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه، وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس، وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما. فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
Allah, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sunu ndongo loolu di Mouhamed Yadd, doomu Serigne Modou Yadd ak soxna Mati Diagne Cissé, ci alquran ju neex jooju, macha Allah, ak ñoo ko déggandoo ci riim yu neex yi, macha Allah. Xam nga lii waa conférence yi namm nañ ko, di lu am solo. Yàlla na Yàlla def ko magum lislaam. Moom it ca laan la duggoon muy suratul Baqara, macha Allah, di lu am solo. Kon daal da ngay xam ne xale yi moom seen mustawa ci téere Yàlla bi moom kawe na, ndax it wax dëgg Yàlla ñu ngi jaabante diggante boobu. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu rek ñu demaat nag bay ron tànt yi, xale yi dañu ko jàngal ci animation bu leer bi nga xamante ne bi sëñ Mbay Ñang mi ngi koy def, mais aussi reportage bu set bi waa Thiénaba TV di def, ñu dundaat loolu. Loolu ñun ñëpp yàkkamte nañ ko, Yàlla nañu ko Yàlla gaaw a defal. Ñëw ak yéen nag ci sunu juróomeelu ndongo ci jataay bi, muy ku ñu wax Babacar Cissé. Babacar Cissé nag dafa nekk doomu Sëriñ Baye Talla Cissé ak soxna Fall. Ñu jox ko mu jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا؟ فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. صدق الله العظيم.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, sëriñ maam su ndongo lool di Babacar Cissé, di doomu sëñ Baye Talla Cissé ak soxna Fall, macha Allah. Mi ngi noonu, sëriñ daara mi may wax ni ma waajur la ci moom. Kon ñi ngi koy ñaanal rek Yàlla defal ko mu nekk magum lislaam ci njàng mu am solo moom ñu defal ca soratu Mariam, macha Allah. Da ngay xam ne kon xale yi moom ñi ñëw nii moom xam naa am nañ cër ci téere Yàlla bi, ndax it ña ngay tibb ci saar yu kawe yi, te it ñu ngi koy jàng njàng mu am solo. Yàlla na Yàlla def leen ñoom ñëpp ñu nekk ay mag yi lislaam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kon mbokk yi, dañuy ñëw ci sunu ndongo li nga xam ni moo ñu war a mujj a jàngal ci jataay bi, di ku ñuy wax Mourtada Fall, di doomu Sëriñ Ibrahima Fall ak Soxna Ndey Seck, mu jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi. Tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا، ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات، وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها، وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. هذا خلق الله، هذا خلق الله، هذا خلق الله فأروني، فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. صدق الله العظيم.
Jërëjëf, sunu ndongo li nga xam ne moom mujj jàng ci jataay bi di Mourtada Fall, di doomu Serigne Ibrahima Fall ak Soxna Ndey Seck, jàng njàng mu am solo. Waaye gis ngeen ni mu ko def, macha Allah, yegg si ci aay bi, baamtu ko ñetti yoon, ndax wane ni Yàlla moom moo lii mooy li Yàlla bind, di lu am solo, macha Allah. Kon yaakaar naa Serigne Daara dañ lay jox nga, bala ñoo ñëw ci sunu tomb, nga defal ñu commentaire ci njàngum xale yi. Xam nga tey sama dama la fàtte wax ni xale yi tey ñoo xool bu ñuy jàng, waaye damaa gis ni ñoom ñëpp dañoo jàkkaarloo ak caméra bi di tari. Loolu bëggoon naa ngi indi ñu ci ay commentaire bala ñoo ñëw ci sunu laaj bu mujj ci jataay bi.
Macha Allah, ñi ngi am mbégte bu baax ci alxuraan ji ñu dégg ci xale yi. Yal na Yàlla barkeel te Yàlla àggale seeni àlluwa te barkeel ko, macha Allah. Waaw, xale yi jàng nañ njàng mu am solo. Xam naa am na ci ñoo xam ne mooy ñaar ñi, Mouhamed Yada ak Mor, ñooñu moom mokkal nañ. Waaw, ñi ngi ci daara ji. Ñeent kenn kaa ngi jàng sax Thiès, di bu jàngiwul la fi nekk, lay ne ci daara ji. Ñi ci des ñi ngi ci yoon wi, ñi ngi ci yoon wi di am yaakaar ni lay ñu wattu téere Yàlla bi, incha Allah. Waaye rafetlu njàng mi bu baax, ndax tamit njàng mi am na solo, te surtout njàngin mi niñ ko jàngee, Yàlla na Yàlla barkeel leen. Loolu day wane ni ñu ngi góorgóorlu bu baax, te wa saabixuuna saabixuun ulaayika al muqarrabuun, ñu ngi góorgóorlu bu baax di njëkkalante, xam ni maanaam ku ci sàggan rek ñi ci ginnaaw dinañ la fi daal di fekk, te buñ la fekkee dañu lay romb daal la fi ba léegi, incha Allah, macha Allah.
Daara li mu wax moo am ci daara.
Ndax daara li tax yenn saa sax sëriñ daara bi du sonn, du soxla di dóore ak yu mel noonu, mooy xale yi ci boppam ñoo am seen jëmmi bopp. Kenn ku ne ki ne sa kanam da nga naan kii dama koy dab, ca doon nangu ki ne sa ginnaaw dab la. Boobu façon njëkkante, yenn saa sax nga gis ci ndongo loo xamante ne bii day tawat, nga bëgg mu dem tëdd noppalu, mais day bañ, parce que nee na bëggul a tëdd, parce que bëggul ki nga xam ni moo ne ci ginnaawam di ko dab, te kii muy njëkkanteel da ko bëgg a dab bala moo yàgg. Kon ki mu wax ni mokkal na, sëñ Mor Fall, gis naa sax ñoom ñaar ñu tooñante ci tooñante bu am solo bi may jox tur bi, mu ne Mourtada, mu ne ko non, yow Mor Fall la nit ñi xam de. Kon ñu xam ni ki mu wax ni Mor Fall mooy Mourtada Fall mi nga xam moom lañ doon présenté, borom njàng mu neex mi. Mais xale yëpp vraiment seen alquran dafa neex lool. Damay wax ni sëriñ daara dama yaakaar dafa dugg ci biir rek daal di may tànnal nag borom baat yi, waaye jàpp naa ñam fa bàyyi aussi noonu lañ mel, ndax it daara ji tey du fi suñu yoon wu njëkk. Xale yi macha Allah jàng nañ alxuraan ju neex, yàlla na Yàlla def leen ay magal islam. Sëriñ daara, bu ñu bëggee ñëw ak yow ci sunu laaj wu mujj, bu la bëggoon laaj tey daara ak social, ndax social mooy dimbali ay néew di doole, façon dimbali nit ñi, xam ne loolu réew mu ne da koo soxla, rawatina fi jamono toll. Ndax daara mi ngi def social, sëriñ daara, ak ci wan anam la koy defee?
Wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Mamor, ñi ngi lay nuyuwaat di la ziyaara, di amaan mbégte bu baax ci laaj boobu nga ñu laaj. Waaw, daara ak social moom, daara social la baaxoo. Waaw, li ko tax a jug sax loolu ci la bokk, ndax social ëppul nga samp barab boo xam ni doomi jullit ña nga xam ni seeni wayjur dañuy xëy di wuti leneen wala ñu xëy ne ci leneen, nga mën leen faa téye di def ci ñoom téere Yàlla bi. Social mënut a weesu loolu. Waaye daara ci ni muy dundee léppam social la, ndax la ci aju dafa bari. La fa aju dafa bari mooy du ña ngay gis ñuy ñëw ci daara ji ñëpp ñuy jàng si lañ, waaye du ñuy ñëw ci daara ji ñëpp ñu fa seeni doom nekk lañ ñuy saytu ñuy jàngoon. Waaye ni nit ki di demee ci beneen barab di fa soxla ndimbal, noonu la nit di ñëwee ci daara. Tam dama sax su ma neexee ma ne ci daara la gën a bari. Waaw, te Yàllaa ngi def suturaat loola. Nit saa yu ñëwee ci daara mën naa bañ a génnee loxoy neen. Bu génnewu lu nekk ci poosam, dina génne lu ne ci dënnam, wala mu génne fa lu saafara yaramam. Kon loola social mënul weesu lool. Te li tax daara jiitu ci social boobu, alxuraan dañ ko tënk ci ay aaya yu bari, te toujours daara di ko jàngale. Kon buñ koy jàngale, loolu ci ñun la war a jëkk. Donte daara nag soxla na di tàllal loxo ñu koy dimbali, ndax li tax muy tàllal loxo ñu koy dimbali mooy dafa am ñoo xam foofu lañ jëm si suñ jaaxle. Du la muy tàllal loxo di ko dimbali lépp ci moom la jëm wala ca ndonga yaa am na ci loo xam ne dafay nekk pour keneen kuy ñëw, ndax foofu la yaakaar, ndax ñoo fi représenté borom bi subhaanahu wa taala. Te ñooñu bu ñuy ñëw dañuy wax ñëw nañ ngir Yàlla wala ñëw nañ ci daara, ndax yaakaar ni fii la alxuraan nekk. Am ay yoo xam ni Yàlla dafay wane ni maanaam alal Yàlla moo ko moom. Moom gim ko moom nag ba pare doonuloo ko nit ñi, dafa am lu mu leen ci santaat. Bokk na ci aaya bu borom di wax ni sa sootu Xadiid: aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fii falladina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Kon loolu lay firndee ne alal Yàlla moo ko moom. Yàlla nee na ñi gëm Yàlla, gëm yonente bi, di dépasse seen alal ci la nga xam ni maa leen ko jox tamit wuute di jóge ci kii di tuxalu di dem ci ka ca des. Ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla te loolu ñu dépensé ko ci yoonu Yàlla, Yàlla nee na am nañ yool bu màgg a màgg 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 màgg. Beneen aaya borom bi waxaat ni: wa ma lakum allaa tunfiqu fi sabilillah walillahi miraasu samawati wal ardi laa yastawi minkum ma anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal. Borom bi foofu tamit di wanewaat ni moom borom bi ci boppam moom moo ñu dondloo ci asamaan ak suuf. Borom bi li fi nekk ci ay xéwal moom moo ñu ko dondloo, muy alal ji nga xam ne moo am ci nit ki. Waxaat ci beneen aaya ni: wallahu faddala baadakum ala baadin fi rizq. Borom bi nee na maa gënal ñenn ñi ci ñenn ñi ci wërsëg. Kon dafa am ñoo xam ne Yàlla da leen a wërsëg woowu Yàlla da leen koo jox, kon moom moo ko moom. Ndax lii day firndeel ne moo ko moom, ndax yëpp wane na ni moo ko joxe. Comme moo leen ko jox nag, léegi nag bi mu leen ko joxee pare nag, dafa leen digal ngëneel, ñi leen am na foo xam ne bu leen ko fa defee dinaa leen ko fulal, dinaa leen ko dolli, dinaa leen defal leneen. Mu indi loolu, ndax bokk na ca masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Borom subhanahu wa taala di misaal ñi nga xam ne dañuy dépenser seen alal ci yoonu Yàlla. Borom bi di ko misaal, dafa mel ni pépp dugub boo xam ne da nga koo ji ci suuf si, mu sax daal di foccu def juróom-ñaari gub, gub bu nekk def 100 pepp.
Mu ne Yàlla ni noonu laay faye, waaye sax wallahu yudaa'ifu liman yashaa, nu ma neex laa koy fule, mën naa ko multiplier nu ne. Man jaa bil hasanati fa lahu ashru amsaaliha. Wa léegi nag wallahu yudaa'ifu liman yashaa, Yàlla nag mën na ko multiplier nu ko neex. Te loolu it firnde am na ci, ndax ni léeg-léeg nit yor benn affaire multiplier ko noo xam ne kenn du xam nu mu toll, partagé ko, ku nekk mu jox la, te ba pare ma nga deseeg lam yor. Kon segam borom bi moo ne wallahu yudaa'ifu liman yashaa. Kon loolu werante amu jëm. Borom bi waxaat ci beneen aaya ci ki nga xam ne Yàlla jox na ko alal jooju ba pare pour mu dépenser ko, mu ne man da alladi yuqridu Allaha qardan xasanan fa yudaa'ifahu lahu adaafan kasira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turjaun. Borom bi subhanahu wa taala mel ni day laaj ni ana kan mooy lebal borom bi subhanahu wa taala, maanaam bu koy lebal ci li ko Yàlla jox ba pare, borom bi di laajaat ne ana kan moo ma ciy jox. Jox googu du Yàlla mooy tàllal loxo nga jox ko ko, waaye dafa am fu mu bëgg nga joxel ko ko fa. Rawatina ñi nga xam ne ñooy jàng alxuraan, waaye rawatina ñi nga xam ne ñoo ko aajowoo, moo xam ki ko yóbbu ci daara, moo xam ki ko yóbbu ci keneen, moo xam daara tamit keneen ku ñëw jàpp ni daa war a andi ndimbal, waaye tamit jàpp ni ni fi nit waree andi ndimbal noonu la fi nit war a ñëw jële fi ndimbal. Borom bi wax ni lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min xayrin fa inna Allaha bi min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Borom bi ni doo leen am lu baax lu dul da ngeen a joxe li ngeen gën a bëgg. Nit ki buy joxe day joxe lim gën a bëgg, waaye la nga dese waxuma boo ko joxee baaxul waaye gënut. La gën mooy la nga gën a bëgg nga wóolu borom bi subhaanahu wa taala jox ko ko, ndax Yàlla bu ne ku may jox, kon boo koy jox la nga gën a bëgg moom nga koy jox, ndax moom it moo la jox lool, te lam la jox loolu nga gën a bëgg ci leneen. Borom waxaat ci beneen aaya ni alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi, alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi summa laa yutbicuuna ma anfaqu mannan wala adaa lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Borom bi wax ne ñi nga xam ne dañuy dépenser seen alal ci yoonu Yàlla te duñ ca toftal ñaax wala leneen, maanaam jox la ko pare naan na nga góorgóorlu kat ëllëg bu fi ñëwati wala nangam, maanaam dañ koo joxe rek ngir Yàlla waaye teguñu ca lenn, teguñu ca benn condition. Nee na borom bi nee na am nañ ci seen borom yiw woo xam ne dootul dagg, te yowmal xiyaam duñ jàq duñ tiit. Tey li la Yàlla may ba pare nag loolu la wax ni soo ko defaatee man ma mayaat la loolu. Kon loolu lu am am solo la. Mu am yeneen aay yoo xam da ko indi ci nit ki nan lay mën a dépenser alalam bala moo dee mu mën koo jural aw yiw, ndax dund gi dafa am fu mu yem te dafa am loo xam ni ëllëg moom lañ war a denc, te loola nag fii xéewal gi ñu Yàlla fi xéewale ci alal jooju ba donn loo ñu ko, daa am luñ ci war a liggéey yowmal xiyaam. Ndax dañuy nit ki ñaari biir la am, biir bàmmeelam ak biiram bii. Biiram bii nag li ci nekk borom bi subhaanahu wa taala moo ko ko ciy defal, ndax ma wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imun. Yàlla moom santul nit ak jinne lu dul ñu jaamu ko. La nga xam ne nag moom la ñuy lekk wala xam mooy suñu wërsëg ne loolu ci borom bi subhaanahu wa taala ne, waaye la ci suñ biir bàmmeel nag ñun ñoo ko fay, ñun ñoo ko fay def. Fa man yaamal misqaala darratin xayran yara wa man yaamal misqaala darratin charran yara.
Mais sëñ daara xanaa loolu moo tax. Loolu moo tax. Maanaam daara man yenn saay sax xale bi nekk ci, dem ba ci biir fay gi am problème. Mais sëriñ daara bi xam ne war naa dimbalee tax mu téye xale bi. Réclamé mu fay, da ko bàyyi rek mu ko ne jàng, fekk na fay gi tardé na. Ak koo xam dem na sax ba waajuram wàññeeku ci mu nekkoon ci daara yi, yooyu yëpp yaakaar naa daara nga koy def.
Waaw, yooyu yëpp maa ngi ci doon ñëw, yooyu yëpp ay social yoo xam ni du jug ci daara. Chaque jour boo demee ci daara bu fa nombre bu ñu la naam ngam nombre moo fa nekk, jàppal ni boo ko xaajee ñetti xaaj, ñaari xaajee ñooy def la leen war, waaye benn ba yëpp daara ji moo leen téye. Ndax kii day bëgg a jàng te waajuram amul moyen pour mu jàng, te wóor na la ni xam nga ci loo xam ne soo ko bàyyee mu sànku, da ngay mujj sacrifier sa bopp pour téye xale boobu mu réussir. Loolu bari na ci daara. Nga gis koo xam ne tamit waajuram da daan man di def lépp, ñu dem ba ci yàgg ak wéré di dab ko, mënatul. Kooku est-ce que da nga ko koy delloo ndax daa yaakaaroon Yàlla ba jox ko ko? Kon kooku ña fa nekk dañ koy téye. Am koo xam ne waajuram da daan man dem ba ci biir mu génn àdduna, yaay doo nga dese, te jigéen dafa néew doole ba kattan gi bàyyi waroon a am xëy na jigéen du ko mën a am. Boobaa tamit yaa fay des comme loolu. Léeg-léeg tamit jamono xat ba lam ko mëne woon du ko mëne, yooyu yëpp day aju ci daara. Day gis koo xam day ŋàbb ci loxol doom, day ñëw ne la dama bëgg nga dimbali ma ci ngir Yàlla tax mu jàng alxuraan. Kon kooku mënoo lu dul loolu. Léegi ay yi nga xam ne borom bi daf koy wax pour ñun nañ lañ war a maanaam dépasse suñu alal bala ñoo dee mu mën ñoo jural dara. Borom bi wax ne yaa ayyuha alladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala xullatun wala shafaa wal kafiruna hum zalimun. Borom bi wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, dépensé leen seen alal njëkk Bis ba nga njëkk bi ab ba nga xam dina ñëw, muy bis boo xam ne laa bay'un fiihi wala xulla, bis boo xam ne jaay amu fa, leneen amu fa, la fa am rek mooy la nga dépensé woon ci yoonu Yàlla, moom lañ naan la mi ngi nii. Kon loolu tamit war naa tax suñuy alal ñu koy dépensé ci yoonu Yàlla. Ba ca des tamit, borom bi wax ne: wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yatiya ahadakum mawt fa yaqula rabbi lawla axartani ila ajalin xarib. Borom bi ni yéen ñi nga xam ne ngeen dépensé seen alal njëkk dee di ñëw, bu boobaa fa yaqula lawla axartani ila ajalin xarib, na ngeen gaaw def ko balaa dig baa ñëw, ndax dig ba bu xasee ñëw rek dara mënu koo fàng. Yonent bi wax ci benn xadis ni: tatbaul mayit salaasa fa yarji'u isnaani wa yabqa maahu waaxid, tatba'uhu ahlahu wa maaluhu wa amaluhu, fa yarji'u ahluhu wa maaluhu wa yabqa amaluhu. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na dina topp am néew ñett, ñett ñooy topp néew bu faatu. Ba ca njëkk, ñaar ñi dañuy dellusiwaat ci kër gi, kenn moo fay des ca bàmmeelam di ko wéttali. Ka njëkk, ñaar ñi nga xam ne dañuy dellusi mooy njaboot ñoñam ñi ko gunge woon, mooy mbokk yi ko gunge woon, duñ dugg ca pax ma, buñ ko suulee dañuy dellusi. Waaye alalam luñ ci mën a dépenser ci kër gi lay yem, waaye du àgg foofa. Waaye jëfam jëm doon jëf nag, jëf jooju mooy tëdd ci biir bàmmeel di ko wéttali. Kon jëf jooja war nañ koo bàyyi xel bu baax. Moo xam ñun ñi ne ci daara la, moo xam ñi ne ci biti la, ku ci nekk rek am na boor boo mënee ci social. Ma sëñ Maam Mor, macha Allah.
Macha Allah. Jërëjëf sëriñ daara Mouhamed Cissé imam, macha Allah, gis ngeen ko ci laaj bi ñu ko laaj, mais tontu yu kawe sunu njort yi mu ci indi aussi ci wàllu daara ak social. Kon li feeñ ci waxam mooy daara, jàngale gu muy jàngale, importance joxe ci yoonu Yàlla, li ci Alquran wax, xadis wax ko ci. Loolu moo tax daara du nangu kenn ko ci jiitu. Moo tax daara, dégg ngeen, feeñ na ci ay waxam, yenn saa yi nit départ ci biti ñëw ci daara di sàkku ndimbal, ca du génnee loxoy neen. Moo xam ndimbal ba nag am koom mu jëm ca moom la, moo xam dafay jaaxle ci wérgu yaramam, bëgg ko defal ay ñaan. Yooyu yëpp, macha Allah, daara di ko def. Waaye yemul sax ci loolu, yenn saa yi nit tollu fenn fi, macha Allah, mu dëgër këcc ci moom, mu songu sëriñ daara, mu faj soxlaam ca kenn du ko yëg. Waaye gis ngeen bi mu wanewaat encore, daara la, xam ni wax dëgg Yàlla nag saako moom bu defu daal lu taxaw, xale bi day jàng di fay, mais yenn saa yi fay tardé, yenn saa yi sax ki doon fay nekkatu fi. Mais sëriñ daara xam ni moom kat dafa jàngoon ni aaya yi wax ci joxe moo ko jàngal nit ñi, kon kenn du ko ci jiitu. Tax na mu téye xale bi, macha Allah, ànd ak ay jafe-jafe yu metti yoo xam da koy jànkonteel, mais dina xam ni moom jubluwaayam ak fa ko tax a jóg mooy xale bi Alquran ne ci moom, xale bi xam-xam ne ci moom. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, lii kat la leen jële woon fii ci daaray Seydi Aboubacar Cissé, ànd ko ak sunu mbokk di sëriñ daara Mouhamed Cissé, di ci nuyu directeur comme ni nga ko waxee woon, Baye Mamour Cissé, macha Allah, di ko defee nu am solo, mais di dellu rek di yeesal sunu ñaan ci ni mu ko ubbee, muy Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck mi nga xam ni heure bi daaw bi ñuy def émission bi mi ngi fi woon, waaye ren nag fekk ko fi. Yàlla na Yàlla defal ko moom it suuf oyof ci kawam. Di ñaanal sunu waajur Baye Alaaji Sëriñ Talla Cissé, Yàlla may ko fan wu gudd gu ànd ak wér-gi-yaram. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di woon seen mbokk Mame Mor Mbengue fii ci daara Seydi Aboubacar Cissé, àndoon ak sëriñ daara Mouhamed Cissé ak ndongo yi, ñu jàngal ñu fi Alquran ju neex, macha Allah. Waaye ci caméraman bi, ñu ngi ci nekkoon ci caméra bi ak caméramanu daara yi di sëriñ Talla Sarr, xam ni kenn la aussi moom it ci daara. Di leen jox dig daje incha Allah beneen yoon ak jeneen daara. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ah, yéen.
Mbokk, Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentéral ngir mbir mi gën a am fayda.